De vote yi diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, carte de vote yi sa biir lëfal ndey lañ koy sànni. Cheikh Ahmed, xanaa dangaa dof yow? Ci mën ngay dugg yow Cheikh Ahmed Cissé, ci mën ngay dugg. Tey laay wal sa dayu, wal sa dayu ndey, daamine sa lëfal ndey, reprise sa doxatu ndey. Bu ëllëgee dootoo duggati ci man. Cheikh Ahmed moo ma tooñ Sénégalais yi. Cheikh Ahmed moo ma tooñ. Lëfal ndeyam tekki woo ko ci réew mi, data ndeyam tekki woo ko ci réew mi, lu dul wax wax ju bon, kattante guddi, kattante ngoon. Yow Cheikh Ahmed Cissé, sa papa dalaa waroon a mballu sa yaay ba sa papa ba mu kattee sa yaay ba pare. Cheikh Ahmed dafa waroon a dem ci douche bi mballu la. Waroo, daf la waroon a mballu ci douche bi rek, bës sa ndey, ndox mi naaw. Sa yaay ñu tooñ, sa papa ñu tooñ. Nan lay kattee sa yaay di daanu ci biir? Du katt ndeyam daanu ci douche bi, bës ko mu dem ci saas bi. Sa yaay a katt ndeyam, waaye du mballu ndey ci douche bi, bës ko mu dem. Moo ñu jural doom bu mel nii, doomu xaram ji. Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé bolom àndala buri, Cheikh Ahmed bona la buri. Sa data yaay bi dama ci foo di ci katt, dama ci tofli di ci katt. Cheikh Ahmed, dama ci tëfli di ci katt. Sa data yaay dama ciy tëfli di ci katt. Cheikh Ahmed, dama ciy tëfli di ci katt. Xanaa yow xamoo ma laay la àndalaa buri. Dinaa ko ande ande sa digg lëfal ndey ba mu génnee ci tun gi. Dinaa juutal sa yaay, katt ko ba tun gi di génne ay pitax. Cheikh Ahmed Cissé, juutal sa papa, ngayi tun gi rof ci ay dénk, lekk dambal bi. Cheikh Ahmed, xanaa dangaa dof? Cheikh Ahmed Cissé, wuyu ma gaa yi, déglu leen ma wax leen. Wuyu ma gaa yi, bàyyi woon naa saaga, nekk sama yoon. Danu maa tooñ. Xam nga buñ ma tooñee ma fayu rek, danaan Adama du nit ku baax, Adama day saaga. Déedéet, Cheikh Ahmed moo def vidéo ci man, jotewu ma ak moom dara. Nit ñëpp di ma ko partagé. Dinaa naan sa reegalu ndey. Cheikh Ahmed, dinaa ratt sa doxatu ndey. Dina difficile nag, ndax doxot kenn du ko ratt, mais sa doxatu ndey dinaa ko téye di ko ratt nii comme goj. Dinaa ratt sa doxatu ndey, nii laa koy def. Cheikh Ahmed, sa doxatu ndey dinaa ko ratt ba du dese, ba sa yaay bu wonkootee sax du mën a day. Gars yi ñu ne ma baal ko, àdduna amul solo. Mais li tax buñ toogee ci télé yi di ma wax lu leen neex, doomu ñàpp ndeyam ji tekki woo sarab ndeyam ci réew mi, kenn xamul Gambien nga, xamul loo doon, ñëw Sénégal ba ko yàq di wax waxu kattanteeg koy rek ak ñamante. Man ne sa papa bu kattul woon sa yaay doo judd. Doomu xaraam ji, sa papa ñu tooñ. Ba muy katt sa yaay dafa waroon a utiliser préservatif, wala bu kattee sa yaay, katt sa yaay bay waaj a daanu, dem ci paxu duus bi yulli fa daanu ba bës ko mu dem. Mais Cheikh Ahmed, sa papa tooñ nañu. Bu man lu woon sa ndey ci duus bi, saa su duus bi dayukaay bi bës ndeyam mu dem, duñ am ku mel ne Ahmed Cissé toog ci télé yi di wax waxu kattanteeg lu ñaaw. Dinaa delloo waat sa ndey nag, sa lëfal ndey. Dinaa la lem ba nga jekk ba mel ne lay taaj, ma ubbi sa lëfal ndey, saañaaj la ci biir, bës ndeyam nag. Sa data yaay dama koy kuule sax si ma rapide laay jël fatt ndeyi pax bi. Sa yaay dootul kattante, déedéet, koy dina ko sàppi. Tureelu maçon yi laa fay dóor. Ñépp ak may ñaan naan ma bàyyil mu sedd. Cheikh Ahmed, man la réew mi di seetaan, kenn du ma tooñ. Gars yi nag nee na dangaa bëgg a bës moo tax nga dugg ci man. Ñii neen ma woon sax bu ma la tontu ndax dama lay may bës, parce que nag dëgg neexul, maa téye réew mi, man maay maye bës. Ku waxul ci man doomu am bës, ku waxul ci man kenn du la seetaan. Cheikh Ahmed, dinaa tas sa puubu yaay, xàqandiku sa biir lëfal ndey, aw sa doxatu ndey. Cheikh Ahmed, dinaa lakk sa data ndey, def ko hamburger yu américain yi laa wax nag. Jàpp sa data yaay, opéré ko, congelé ko, ñaf ndeyam ci frigo bi, deree sa ndeyam ba mel ne geresu xaj. Xanaa yow dangaa dof, Cheikh Ahmed? Cheikh Ahmed, xanaa wéroo wala xamoo ci ki nga dugg?
Cheikh Ahmed, lii kanam la. Sa kanam gii di mel ne bàmmeelu nag. Nit ñi dañ laa bàyyi ci li la neex rek. Dinaa fete sa lëfal nday ak eau de Javel Mali bi. Gëj naa koo génnee sax, dafa yàggoon moo tax. Eau de Javel Mali bi ci lay fetee sa lëfal nday. Cheikh Ahmed Cissé, borom àndala buri. Waaw kay, àndala, àndala yooyu lay jël lal sa data nday ba mu yaatu, ma jël àndala yi di ko ci sotti. Sa yaay xam nga ay régalam gëj naa dégg, gëj naa génn. Martu laay jël ak bari maçon yi, tiimale ko ci supp bi, téye ko. Bu ma ci kattee ndeyam, barki sa yaay dana indisposé par force. Ay deret lay génne, ay gullu deret. Ma zirik ko, jox ko sa ndey nga naan ko. Xanaa dangaa dof? Sa data yaay dama ci kat di ci tofli. Cheikh Ahmed, dama ci kat di ci tofli. Sa data yaay dama ci kat di ci tofli. Cheikh Ahmed, dama ci kat di ci tofli. Xanaa sa yaaye saltel data. Waaye ban tur? Data ndeyu Cheikh Ahmed Cissé ngeen naan ma tur. Kii day sëriñu cottu ndeyam. Kii di sëriñu caga, sëriñu kattanteeg wax lu bon. Kii di day sëriñu tuunu ndeyam. Kii kay liñ war a def mooy xar data ndeyam ba mu yaatu rek ñu dugal ko ci. Sëriñ bu naan bu ma dee nan ma tegal musique. Way buñ ma way lan may tegal. Yow boo dee, yow boo dee li lay defa do, yow boo deewee danoo war a lakk sa ndey. Cheikh Ahmed mii xanaa xamoo koy lan war a dagg jox ko xaj mu xëddee ko. Parce que kii jëriñul dara ci réew mi. Dinaa laaloo sa lëfal ndey nag, sa data yaay faaw ma daakaande ko. Billaahi, dinaa reprise sa doxatu ndey ba siin. Cheikh Ahmed, boo duggaatee ci man xam nii nii nag damay xaama calme tuuti, ndax ku nekk may woo naan ma baal ko ak sarax koog yërëm ko. Mais bu ma ñëwatee ci yow, sa bopp bi di mel ne monument de la Renaissance. Ku xool sa yaay xam na ne dafa yàgg a kattante. Doomu xaj ak sa bëy ju dugg yi di mel ne kàmbu xëti. Dinaa daqaar sa ndey bu baax. Waaw. Ñu jàll ci caga yi nag. Soxna Ndey Xadi Njaay. Ndey Xadi Njaay ngi nii de. Ndey Xadi Njaay ku bon la. Ndey Xadi Njaay de salon de massage la tijji, ne day jàngal jigéen ñi massage, di leen jàngaloo cagatu. Jigéen ñi sol ay soutien, seen lëf yi nekk ci biti ñuy juutoog seen xottu taat yi, comme ku dëkk yëm fële, nu ngi koy waxaate Éthiopie. Ñoom ñëpp def ay soutien, Adji Sarr ak ñëpp ku ne def taatu neen. Mu jàngal leen foofu pour ñu fay kat. Ousmane Sonko nag fa la demoon, ñu ko doon maase mu daanu fa. Ousmane fa la kattee woon Adji Sarr ba coow li bëri. Defa nga ne yow yaa téegal sa ndey. Ndey Xadi Njaay yaa bon. Man Ndey Xadi Njaay nag boo ko gisee nag muuraayam gi muy mel ne ku jóge Éthiopie, da ngay yaakaar ne moom nitug lislaam la. Ndey Xadi, sa ŋaam yu wow yi di mel ne porte oto. Ah, nga muuru sa muuraayu seytaane gii di mel ne ku jógee Éthiopie di jël ay xale yu ndaw di leen fat ndey, di leen cagatuloo, di jaay seen lëf yi. Ñoom ñëpp lay katt seen ndey, xale yi nga taf, yi nga cagatuloo yëpp dinaa daqaar seen ndey léegi-léegi. Ndey Xadi yaa bon waay, yaa bon Ndey Xadi Njaay. Yow daal lëfu xale yi nga doon jaay kon data xale yi. Moo tax kay Ousmane Sonko fu mu toog naan beñe Adji Sarr bi, beñe Adji Sarr bi. Yow kay ay beñe karaw ngay jaay, jaayoo beñe dugub. Ousmane dafa jaawale, dafa waroon wax beñe karaw, mais pas beñe dugub. Laay la, fii la Ousmane ñëwoon di kat rek, yow ngay fayee ku tëdd. Ndey Xadi yaa bon. Ndey Xadi comme muus mu naan diwlin. Xoole Ndey Xadi ngay def sa ŋaam yi di mel ne karabetu muus. Yaa bon Ndey Xadi. Doomu xaraam ji kenn xamul Éthiopie la jóge, kenn xamul fële la dëkk. Nu ngi koy waxatee beneen dëkk ba Électria. Borom ŋaam yu doxaan ndeyam yi kay mënuñoo bokk Sénégal. Ndey Xadi Njaay yaa bon. Ndey Xadi de yéen ay xale yu ndaw la jël teg leen di leen cagatuloo. Ñu def seeni cité nag ak seeni baa de Tuunu Adji Sarr gi nag nekk ca biti. Jëlal ma lii. Kii ci la bokk. Kii yéen a doxaan seen ndey. Billaay Ndey Xadi Njaaye bon. Mais Ndey Xadi Njaay mii bon na de. Ay xale yu ndaw nga jël leen di leen cagatuloo. Ay xale yu ndaw ñu sol ay silip def seeni rouge. Dinaa kat seen ndey ñoom ñëpp. Ndey Xadi Njaay yaa bon. Gars yi, tapote leen écran bi. Laay la lee tax Ousmane Sonko kay, Ousmane Sonko beñe karaw lay wax. Yow Ousmane Sonko lu muy def fii, gars yi, bërëb bii lan la Ousmane Sonko di def fii? Ay sili bu neen, ay cité. Ma xam, ma wax, ma wax, ma Adji Sarr jël taatam yi wengal ko def ruusam nag. Adji Sarr moom moo gën a efficace. Ñëpp danoo wane kanam, mu wane ginnaaw, wane taat wa. Lii tax Sonko wan, Sonko bëgg lëf. Fi mu toll nii Adji Sarr, yow yaa provoqué Ousmane Sonko parce que xottu taat nga ko wan ba pare def lu ruus, silib bi dugg ci biir, nga juutu nag wan ko xottu taat. Noo mën a def ñu violé la? Da ngaa provoqué nag. Dëgg neexul, Ousmane tooñ na, mais da nga def violation de koy nga def aji. Xam nga lan mooy violation de koy? Mooy ñëpp wane kanam aji, ñëpp wane kanam, nga wane xottu taat, jël sa istirin dugal ko ca biir nag, taxaw nag def pointé. Bu doon fa rouge la, yaay doon fa rouge bi, ñoom ñi ñëpp vert lan def. Ku ñëw ci yow da ngay taxaw. Moo tax Ousmane juutal la. Ousmane tooñ na, war naa wuy ji leeralkat yi, mais tamit yow da nga provoqué. Provocation de koy nga def. Provocation de koy nga def mooy da nga def silip. Ndey Xadi Njaaye bon. Ndey Xadi Njaay yaa bon. Ay jigéen nga jël leen teg leen ñuy kattante. Yow kay lii mooy ku ñëw katt joxe xaalis, liggéeyoo de massage. Man salon bu mel nii nan la fay Ousmane Sonko di wut? Man damaa jommi. Waa gis ngeen Adji Sarr xottu taat yi yéen. Xaar leen ma xoolaat affaire yi. Mais nag affaire yi dafa neex de. Man ko dul Sonko sax man na faa daanu. Affaire yi dafa yéeme. Sa tat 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 tat. Man de vidéo yi jaaxal na ma. Ana aji? Gisoon naa fi aji yow. Ah, barki Rasulullah, man damay bëgg a waarum déet. Affaire yi ci boppam ñoo neex. Partagé leen live bi, gars yi, ñu partagé live bi. Dinaa leen woo, dinaa leen woo nag. Amul ku ma ci woo nga naan ma tonton Adama, dama fa demoon pour liggéey, je travaille. Ma ne la caga nga, kattante nga doon liggéey, jaay sa lëf li. Dinaa katt sa ndey, baalu ma kenn. Yéen ñëpp lay daqaar seen ndey ba mu des Adji Sarr. Adji Sarr damay koy bàyyi ak justice mu def liggéeyam. Adji Sarr nag moom moo def provocation de taat, parce que jigéen ñëpp danoo wane kanam, seeni cité di feen, ñu xaw a wane seen lëf yi nii tuuti, mais data yi génnul. Moom mu wër bëti ko def xottu nen, jàkkaarloog usu bool, jël isirin ba dugal ko ci tuun gi, jàkkaarloog moom nag taat yi di feeñ. Noo mën a def violation domicile da koy la Adji Sarr def. Moo tax Ousmane Sonko katt ko. Dangaa tooñ Adji Sarr, Sonko moo la fekk si, mais da nga def violation de koy parce que da nga wane xottu taat. Bu ma ko doon atte noonu laa koy atte. Violation de koy nga def, domicile de koy, parce que ñëpp kanam lan woote, yow rek yaa ci wane xottu taat yi, jël sa istirin bi dugal ko ci biir, Ousmane Sonko koddal teg la ko. Ndeye Khady Ndiaye am na part de responsable, mais yow def nga mais Ousmane Sonko mi violé, bu dee katt yi àndoo ci woon, mu katt la ba pare, katt yi àndoo ci, dañ koo war a tëj suba, parce que fii dafa am yoon, kenn du fi kattee noonu dem. Lëf dafa seer, dataa gën a seer ci lu Yàlla bind, surtout lëfu Covid, ñëpp tëju, data Covid dafa seer. Ousmane, jamono ji ngay am lëf la lëf seer, mais Ousmane doo nit. Jamono ji ngay dem Sowama la data seer. Yow data Covid nga xam ne man fii laa daan tëdd, jigéen gu ma woo nga ne ma non non, dama Covid, je suis à la maison. Yow noo def ba am lëfu Adji Sarr lii? Ousmane yaa sut ci Sénégal. Man toog naa sama kër Covid war a daanu, am gel bu ma woone ko ça va soxna si, nu mu demee, yaa ngi si jàmm, damay ñëw France, maa ngi nii. Mu ne non non, je suis pas sorti France, danoo def confinement. Aji noo mën a def ba am fa data ci lëfu Covid? Yow bu la dee daan Sonko di nga fay lu bëri, parce que data Covid nag, bu dee yow wax rek nga def 200 millions, non non, data bi di nga laal 1 milliard. Suba moom procès bi dina tàng jër. Lëfu Covid moo seer, data confinement, ñëpp fatu, ñëpp tëdd, usu bool di wuti lëf, tey nga dee de. Mais provocation di ko xaaral ma wal leen jigéen yéen. Non mais Sonko li nga def dafa rëy.
Faaw nga wuy ji. Sonko, li nga def dafa rëy, dangaa tooñ, dangaa jalgati. Déjà yow Sonko, fi nga nelawee mooy waroo woon a dem Sweet Beauté. Sweet Beauté du sa place. Ku bëgg a doon président, war a jiite réew mi, waroo laal Sweet Beauté. Yow jigéen ñooñu ay cagala, Ndey Xadi da leen a teg di leen jaay, seen data yi lay jaay pour mën a dund. Ndey Xadee gën a toj cottu ndeyam ci lu Yàlla bind. Adji Sarr def na violation de coit et domicile, mais yow tim def nga violation de kat, parce que kat yi nga kat aji, aji àndu ci. Aji daf la provoqué, dafa def taatu neen. Aji dafa def taatu neen nii, jël silib bi. Aji dafa jël silib bi dugal ko fii, def istrinam, toog ne nii, comprendre nga? Léegi ñeneen ñëpp kanam lan wane, mais aji taat la la jox, jël istrin bi dugal ko. Léegi boo ko dalee day doon violation de coit. Ousmane, aji dala nax, dalaa wan ginnaaw, jël istrin ba dugal ko ci taat yi, koddal loola. Léegi koddal boobu mu la koddal loo nag, moom la loi bi naan violation de coit et domicile. Loolu la def, violé na sa koy bi mu jóg. Mais yow tamit, comme que mënoo reesal koddal bi, nga bëgg koo teg aji, aji ne la noonoo, fii doo ko fi tege parce que d'accord ma wala je suis vert. Xam nga jigéen ñi boo leen doog kat noonu def non, j'ai pas envie, je suis ici pour travailler. Bu la neexee yow nga teg ko arme wala dara, ne ko dama lay kat. Boo ko tegee pistolet nag katt ko, mais loolu def nga viol, moo waral suba ngay wujji. Comprendre nga? Violation de domicile et koy nga def. Non, loolu kii moo ko def. Yow da ngaa violé. Léegi nag katt yooyu moom la ni atte suba. Suba Ousmane Sonko bu ñëwul, gars yi dinañ atte nu mu neexe te moom moo tooñ. Na dem wane preuve ne kattoo. Mais yow ya wuy ma gars yi, affaire bi yomb na de. Ousmane yaa katt wala kattoo, yomb na. Ousmane yaa katt wala kattoo, demal nga def sa test ADN bu baax, andi wanal na yow kattoo Adji Sarr, wala nga indi ay preuve. Jërul kaay leen ñu xeex, génn leen rayante, ñi ngi may faagaagal, yàgg naa impôt et domaine, musuma lekk dërëm, loolu lépp jëru ko. Li gën a gaaw mooy nga dem wane ay preuve yuy wane ne yow kattoo Adji Sarr. Vidéo yi Adji Sarr di génne yéeme na de, vidéo yi yéeme na de. Ay waay, Adji Sarr ak tuun gi, xaaral ma wan leen tuunu Adji Sarr gi. Adji Sarr a ngi mel ne kuy ndekkee fonde di ko añe. Bii tuun kii ku dul ko kii, waxuma la macro sax mën na koo ko dalloo, ku dul Sonko sax sa koy yi mën naa jóg, parce que violation de koy la. Xaaral ma dindi lii. Sa tat tat tat, mais Adji Sarr mii day font. Mos naa gis lu mel nii. Suba la procès bi. Ana tuunu Adji Sarr gi waay? Tuunu Adji Sarr gi, man dossier yi loolu laa ci bindoon, tuunu Adji Sarr. Safar laa sax Adji Sarr moom, mais bind naa tuunu Adji Sarr te dara ñëwul. Cey gaay, sama gaay yi def kaare.